Bismillah. Lii ndénkaan la ba ku tedd gi defoon laataa muy dem ci géej gi ñeel taalibe yi. Yéen dongo yi, bu leen am dara lu ngeen di ragal. Dénk naa leen ragal Yàlla mu màgg mi. Aïsa wax na ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam dara yéemu ko ci àddina, kenn nit yéemu ko ku dul ku ragal Yàlla. Xataada it nettali na ne Yàlla nee na ci Tawreet: doomu aadama, ragalal Yàlla, soo ko defee fu la neex tëddal. Am na ci gaañu baax ñi ku ne woon ab sëriñam dénk ma. Sëriñ bi ne ko: dénk naa la li Yàlla dénk ñi jiitu woon ak ñi mujj. Dénk naa ñi amoon i téere jiitu leen ak yéen ngeen ragal ma. Saar 49 laaye 13. Kon ku bëgg tedd nga ak àddina ak alaaxira na ragal boroomam. Ragal gi gën a kawe nag mooy moytu lépp lu lay lor ci sa diine, te mooy Yàlla ak caaxaan yi. Te maa ngi leen di dénk sàkku xam-xam, ndax mooy yoon wi leen di jëmale ci ragal Yàlla. Képp ku bëgg a jël yoonu ëllëg na sàkku xam-xam bi wéral ak toppam. Ci ab hadiis dane: boroom xam-xam ni mu gënee ab jaamukat day mel ni ni ma gënee ci sama xeet wi. Waxaat ne: xool boroom xam-xam moo ma gënal jaamu Yàlla at di ko woor ak taxaw guddi yi. Dénk naa leen jëfe li ngeen xam, te bu leen jëf te jàngu leen. Xam-xam dafa mel ni ak garab, jëf doon meññat mi. Asanal Basri nee na: sàkku leen xam-xam bu leen dul yàqal jaamu Yàlla, ngeen jaamu Yàlla mu leen yàqal sàkku xam-xam. Kon xam leen ne xam-xam mooy jiitu, jëf topp ci.